État, ndax état am na ay société état yoo xam ne état moo ko moom. Société yooyu bu nu mënoon ñu demander le président de la République ñu wàcc ci li nga xam ne ci mooy les promoteurs, di leen jàppale, ndax xale yi mën di investir ci mbër yi, xale yi di bëre. Loolu day andi stabilité sociale, loolu day andi jàmm, day andi dal ci réew. Ndax xale yi bu ñu dee bëre rek problème dootul am. Boo seetloo bi làmb ji commencé ba léegi déggatoo gaal, duggatul ci géej gi, dematuñu fenn. Kon loolu état war na cee bàyyi xel, jàppale leen.
Jërëjëf père, combat bi commencé na. Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, combat.
Joxal ma kii, maa ngi lay jaajëfal père, jërëjëf.
Waaw.
Mun ngaa toog ba Baye Balla ñëw. Combat baa ngi commencé.
Damaa kon waaw, maa ngi nuyu, maa ngi say nuyoo, di sant Yàlla bu baax a baax. Dinaa mi sant Yàlla di sant suñu waajur suñu yëpp. Di am contentement tey di suñu rêve quoi, nu toog ak yow. Ñu laa bu suñu xol. Ñu nekk benn mbër boo xam ne ñu waa jot naa numéro 2 quoi. Ñu représenté équipe Plateau. Waaw, di wax gars yi dañ ma jël.
Ayca, arbitre sifflé na, xaaral xaaral combat bi jeex.
Waaw, di wax gars yi dañ ma jël.
Waa joxal père.
Combat bi ah.
Ayca waa
Père toogal.
arbitre sifflé na ndeysaan diggante Naaru Sokaas Siteu bu Ngor.
Waa Pël.
Naaru Sokaas,
Ndeysaan mbokk yi, bis bi lañ doon xaar.
Naaru Sokaas, Naaru arrière na, dagg na lewaatoo bi génn.
Mbokk yi, bis bi. Ndeysaan waaw, loolu lépp tettal la ci wàllu lamb.
Waaw, Baye Balla foo demoon?
Mbokk yi, bis bi lañ doon xaar.
Baye Balla foo demoon?
Waaye yow dama demoon xaw ma fan, baal mu sedd, dama turi woon. Lu ma la ko wax.
Diggante Naaru Sokaas Siteu bu Ngor, Naaru jël na benn avertissement.
Dafa am benn. Ndeysaan mbokk yi, Naaru Sokaas ak Siteu bu Ngor.
Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor.
Mbokk yi, bis bi bis bu mag la ci wàllu lamb. Petit promoteur lañ ci àndal.
Kon waxal ci mbër de trois combats trois victoires.
Mbokk yi, ñaari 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 xale yaa ngi lewtoo. Ndeysaan Siteu bu Ngor, wax naa la ko léegi. Bis bi bokk na ci bis yi nga xamante ni day yokku lambam.
Waaw.
Dafa baax ci carrière am, dafa baax ci palmarèsam. Bis bi bu seetaanee ba ñàkk ko, mën na yàq lu bari ci carrière am. Waaye bu ci amee ndam, mën naa defar lu bari ci carrière am, ndax c'est pas la première fois ñu koy jox ci ténor yi. Échec na ci Alioune Sèye Junior. Léegi ndax bii daf ko war a réussir? Loolu nag bël bu rafet ci kanam tuuti lañ ci xam dara. Arbitre bi nee na leen bëri leen.
Waaw, arbitre nee na ñu bëre. Baye Balla ndeysaan li nga wax am na solo.
Ndeysaan mbokk yi,
Diggante
ndeysaan sunu père Ousmane Diouf mi ngi noonu toog.
Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne mooy Naaru Sokaas. Siteu bu Ngor moo ñu féetee ndeyjoor, Naaru Sokaas càmmoñ.
Ndeysaan
Ñoom ñaar waa léegi Naaru ñu féetee ndeyjoor, Siteu bu Ngor càmmoñ.
Naaru Sokaas ak Siteu bu Ngor. Mais Siteu bu Ngor fi mu nekk nii, il faut mu jéem a woon Naaru Sokaas que ni xale laa ta man maa la gën a bëgg combat bi.
Dama laa ragal. Ok, Naaru foog mu woon ko ne ko dama laa ragal.
Mais waaw, mais nag mais wan ko ne dama la ragal ba mu ëpp wala dama la respecté ba mu ëpp wóorul. Day may Naaru Sokaas courage, day boole ñaari combat Sokaas ci combat bi.
Jërëjëf.
Mais dafa war a jël ay responsabilités, waaye nag boo koy jël nga ànd ceeg xel mu dal, ànd ceeg lucidité. Ndeysaan ñu ngi lewtoo Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor.
Naaru Sokaas ndeysaan ak ki nga xamante ne mooy Siteu bu Ngor. Siteu ràcc na.
Siteu bu Ngor ak Naaru Sokaas.
Siteu lan la bëgg?
Mbokk yi, ñu ngi lewtoo ba tey. Mais Naaru Sokaas takkul dara, ah, takkul dara,
Daa def ala Modou Lo, ala Modou Lo def wala ala Mbapat.
ah, takkul dara. Moom dafa ñëw rek ngeen mu taxaw. Naaru Sokaas man loolu jaaxal na ma ci moom. Bu njëkk sax daraan naan di léwal, naan di léwal ñëw, arbitre bi arrêté na combat bi.
Arbitre arrêté waat na combat bi.
Woo na leen ci digg géew bi. Siteu bu Ngor mi ma gis nag sànq, consigne bi nga doon wax, moom mi mooy bëre consigne tey.
Waaw, daam ci lum jógee, arbitre sifflé waat na.
Waaw, parce que dañ ko ne teyel teyel sa bopp.
Waaw,
Mais Siteu bu Ngor mooy li ma la wax rek, il faut mu jël ay responsabilités, wan Naaru Sokaas que ni man xale laa, am naa doole, demoon naa, génnoon naa, yéeg naa ci roppalaan bi, kérosène bi tuuru na, dem naa, changé naa mentalement, changé naa physiquement, changé naa, ah, yokku naa masse bi, yokku naa doole ji.
arbitre nee na ñu bëre.
Tey dama la koy wan, dama la koy wan baax lu làmb gis ko.
Mooy dëgg.
Ah, mais boo taxawee di léew toog moom rek jëmale moom suba, loolu wóorul.
Man Siteu bu Ngor, li ko conseillé normalement tey jii moom mooy xale, moo waroon diriger combat bi, moo waroon a diriger, jël ay initiative, mais actuellement mi ngi gën a may kot ki nga xam ne mooy Naar Sogas, ndax Naar Sogas da ko jiitu ci làmb, intelligence lay bëree ak moom, kii moo ko gën a ko doon xale bu ko doole. Kon moom tamit dafa war a jël ay initiative, jéem a jël ay risques aussi, wane ne man mii xale laa, damaa war a bëri, damaa war a daan dem wuti feneen.
Waaw, non, bu yàggee sax lii amateur yi dañuy découragé. Ah, Leewtoo, arbitre bi arbitre combat bi woo leen benn avertissement ci Siteu bu Ngor, benn avertissement ci Naaru Sokaas.
Ñaar ci Naaru Sokaas.
Benn la def de.
Sànq bañ sifflé.
Ñaar la def.
Ñaar la.
Kon ñaar ci Naaru Sokaas. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Ñu ngi Leewtoo, Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor.
Gars yi nee nañ combat bi neexul.
Siteu bu Ngor ak Naaru Sokaas ñu ngi Leewtoo. Ndeysaan, ba tey ñu ngi Leewtoo ñoom ñaar.
Arbitre nee na bëre leen.
Waaw, arbitre bi nee na leen bëri leen.
Looloy grand combat de la soirée, mooy dernier combat de la soirée.
Parce que bëri
Petit Production, Naaru Sokaas ak Siteu bu Ngor. Gars yi nee nañ ngeen bëre.
Ndeysaan, gars yi nee nañ Thiatou Yoff mooy Poutine.
Nee nañ ngeen bëre.
Nee nañ mooy Poutine. Nee nañ du yàggal la.
Naaru cokkaas na. Siteu moytu.
Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor, Naaru Arbitre nee na bëre leen.
Ak Naaru Sokaas. Waaye ndeysaan, na mën naa Talfa gamer bi. Laa ilaaha illallaah, na mën naa Pokola. Ndeysaan, dafa am combat yoo xamante ni saa bu arbitre sifflé da cee war a wane sa bopp, parce que bokk na ci li tax promoteur yi di sawar ci yow.
Ah, xeex daa mel ni bi ba dinañ am dara dina am.
Daje nañu Naar Sokaas.
Naaru Sokaas, Siteu bu Ngor.
Naar.
Mais foofu daa mel ni Siteu nim loos bee baaxul.
ak Naar Sokaas. Siteu bu Ngor jàppul fenn.
Waaw.
Naar Sokaas bal na ko, lan la bëgg a def? Lan la naaru bëgg a def? Naar lan la bëgg a def?
Lii la
File na ko, file na ko. Kat appui.
Siteu bu Ngor.
War na ko ndomba.
Waa Siteu, Naaru
Siteu war na ko ndomba. Siteu war na ko ndomba, dafay bëgg a génn, day bëgg a génn.
Day jeex.
Day bëgg a génn, da koy jeexal. Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas.
Day jeex wala du jeex? Day jeex wala du jeex?
Waaw, day jeex, jeex na. Laa ilaaha illallaah.
Arbitre àtte na.
Laa ilaaha, waaw, waa fair play. Jërëjëf Siteu. Waaw, noonu la, noonu la, mais lii bu yàgg la woon.
War na Naaru Daan ko ndeysaan.
Lii bu yàgg la woon. Ndeysaan, Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas.
Daan na Naaru Sokaas.
Nee na ko jugal. Sama grand Maa ngi jéggalu.
Waaw, Siteu bu Ngor def na lu rafet. Booy bëri sa.